Mi nga dalal ma koy sama kilifa, ma koy kii ñu mel noonu. En tout cas, li ma xam ci Babacar moom mooy li muy lijjanti bu sañoon dootut am, maanaam jikko ju ñaaw du am ba muy taxaw di wax. Xam nga kon kooku damay man loolu mën naa koo waxal. Mais est-ce que mën naa koo waxal Alioune Tine? Dafa mel ni maanaam problème buñ sañoon problème di am ñu ciy dund, te loolu baaxul.
Ok, di la jaajëfal mbokk internet yéen ñi dabee, yéen a ngi ci seen jotaay waxtaan bii di Géewal mode spécial, ñu fas yéene sekk kook ki ñu dul présenté ci réew mi, defe naa muy Saa Wolof. Mu nekkoon ci tomb gu am solo, mu jëm ci garde à vue yi nga xamante ni defal nañ ko Moustapha Diakhaté ak ki nga xamante ni moom mooy Adama Gueye. Dañuy woyale waxtaan wi, ñëw ci arrestation Samuel Sarr ci mbiru 8 milliards la toll. Donc Samuel Sarr au cœur d'un scandale financier, ñu daat koy arrêté fële ci aéroport international bu Blaise Diagne.
Waaw, xaj na.
Pour ñu ñuy teewlu, ma rafraîchir leen mémoire bi tuuti bu ñu dikkaatee ci xibaar gi. Le temps yow it nga rafraîchiru, xam ma yaa ngi naan rek. Samuel Sarr, defe naa moom ancien ministre de l'énergie la sous le régime de Maître Abdoulaye Wade, mu nekkoon ex directeur Sénélec. Affaire judiciaire bi nga xamante ni nag dafa jëm ci ay irrégularités financières présumées ci gestion société bi ñuy wax West Africa Energy. Donc il a été interpellé à l'aéroport international de Blaise Diagne, AIBD, à son retour de voyage, maanaam Dubaï la jóge, puis remis à la section de recherche de la gendarmerie nationale. Donc ci ay xibaar yi nga xamante ni tukkee na ci suñu yenn naataango yi, lu ci mel ni Dakaractu, cette interpellation découle d'un audit commandité par certains actionnaires de West African Energy, et parmi eux figurent des personnalités influentes telles que Abdoulaye Dia bu Sénico, Moustapha Ndiaye, Khadim Ba banquier, Arona Dia, ainsi que Sénélec ci boppam. Ces derniers avaient sollicité le cabinet Mazars, sàkkoon nañ ci cabinet bi ñuy tuddee Mazars pour ñu examiner gestion financière société gi nu mel. Audit bi nag wane ni am na benn trou de 8 milliards de francs CFA. Loolu suscité nag ay ñaaw njort, suspicion yoo xamante ni nag ci wàllu utilisation fonds 8 milliards yooyu nag. Suite à cette découverte nag, mu mel ni plainte nag jib na, ñu daal koy déposé ci ñenn ci actionnaires yi ma tudd, mais le dossier nekkoon point mort di diiru at. Ce n'est que récemment, sur instruction du procureur, que l'enquête a repris avec une intensité renouvelée. Pour sa défense, Samuel Sarr affirme que les fonds en question, déposés sur le compte de West African Energy par la société Ndar Energy, lui appartiennent légitimement. Il soutient que cet argent représente le paiement de services rendus à Ndar Energy dans le cadre d'un contrat de prestation. Wax naa la li xew, moom it li mu défendre boppam, mi ngi ci loxol section de recherche. Trou bi 8 milliards la. Alors yëf yi nag doon débat boo xam ne depuis daaw la woon, waaye ren lañ activé waat dossier bi. Lan moo ci sa xalaat ak sa gis-gis?
Waaw, loolu de xañ na li concerné Sénégalais la, mais boo tuut ci li ma njort mooy 60 millions d'euros sax. Man dama jàppoon ne boobu moo naroon a jóge ci table ji, mais boobu sans concerne les Turcs. Mais ci même société, parce que société bi West Africa Energy nii la demee. Xam nga, avant dara, la ci Sénégal ñàkk lañ war a lijjanti ak li ci Sénégal waroon a am. Benn projet la boo xam ne dans un premier temps ñi ngi ko waroon a def Mboro. Mboro buñ ko fa defoon, li koy transporter, maanaam ka pylône yi ñuy samp, câble MT yi ci war a nekk, loolu c'est des milliards. Ñu ñëw ba Cap des Biches, samp fa këru ndefaraan googu muy usine bi. Mais buñ ko defee, xam nga Sénégal coût bi, coût électricité déjà, Sonko mi ngi koy wax ci campagne bi, même ci référentiel bi wala ci pôle yi nga xam ne moom la ñu am. Parce que pour dëkk productif, exemple mi ngi mel ni bic bi nga jëlee ko benn dëkk Chine, andi ko ba Sénégal, fay douane, fay taxe yëpp, boo noppee mën ko jaayee à 500 francs. Bu ñu defaree woon Sénégal même qualité bic, 500 ko kii de, ki ko defaree Sénégal bu ko jaayewul 1000 francs perte. Xam nga lu waral loolu? Muy coût d'électricité bi. Waa léegi ñun centrale boobu ñaata la coûté? Maanaam ñooñu nga xam ne nee nañu ay action ku ñu nekk am ko ci, maam xaritu Macky Sall yooyu ci bi muy taxaw. Xam nga bi muy taxaw boobu Ablaye Dia bokkagu ci, mais ñooñu c'est 240 milliards. 240 milliards ñu jaarale ko ci ay nit yoo xam ne li ñuy wax producteur indépendant, te Sénélec mën koo defal boppam. Te usine boobu ci biir suufu Sénélec lañ ko def. 35 ingénieurs Sénélec participé ci ñoo xam ne ñu demee.
Parce que dañ ne lan après Senelec 20 % la ci am, ñun Sénégalais 20 % yi lañ ci am, ñoom ñooy am li ci des. Pare defar ko ba pare mën ñoo jaay courant lu seer. Maanaam tey doon nga gis même bu fi Macky Sall doon nekk, après électricité bi mën a jëlewaat domestique bi mën a jëlewaat ay cent et quelques pour cent, maanaam 107 %, jékki-jékki mën a nekk 100 francs wala 98 francs, nga ne wàññi nañ courant bi. Maanaam koo xam ne da ngay fay courant 100 000, suñ jékki-jékkee ne la yaa ngi fay 75 000, mën ngaa jàpp ne wàññi nañ, te alors que wàññi wuñu, dañoo seeral. Parce que yow sa alal la ñu def ko ci sa suuf, te yow mii état mënoon nga koo defal sa bopp ba pare mu gën a woyof. Maanaam tey courant mën na jóge kiy fay 25 000 tey wala kiy fay 100 000 tey mën na fay 15 000 francs, te du tey Senelec di am bénéfice. Kon bu Macky Sall ñëwee jël cartelam, maanaam ay xaritam, jox leen loolu, ay homme d'affaires yoo xam ne ñoom ñoo xam nañ ko defee mu taxaw, même bu ñu nekkee ay Sénégalais, loolu du dëgg, du yoon. Maanaam lee ñu def fee, xam nga boo jëlee 450 milliards BRT boo xam ne 18 kilomètres la, même Côte d'Ivoire bi nekk fii soriwuñu, 20 kilomètres la, ëppale ñu ay bis, 200 milliards li mu defaree matu ko wala ci lay am. Ñun ñu def 450 milliards. 450 milliards yooyu, ñun usine bi, est-ce que Sénégalais yi, 18 millions Sénégalais, nga defal leen ko ci usine bi, courant bi yomb ci ñoom ba tey nit ki clim dootul nekkati luxe, nit ki bu yoratee usine mën a compétir ak Chine, est-ce que loolu gënul li ngay def problème? Loolu nag ñun dañ ci defoon benn liggéey bu am solo. Maa ngi jaajëfal Clédor Sène. Moo tax may wax ne lii 8 milliards la, du mi ngi garde à vue wala ñu ngi koy xool tey. Bàyyil maa lay may fii ak weer, yeneen dossier dana ko fa fekkaat. Da dul am neex nag nit ki nekk ci loxoy yoon, on tire pas sur l'ambulance, noonu lañ koy wax. Moo tax je préfère bañ a yegg fenn fi, waaye fii laa lay wax, balaa ñuy làq ay weer yu néew, da nga fekkaat yeneen dossier ñëwaat tege ci kawam. Xaw ma testé seen gàllaaj, xaw ma, waaye li indiwaat Ablaye Sylla Sénégal laa jàpp ne ak Samuel Sarr. Bu Macky Sall la ñëwoon it, xam naa nag peut-être que xam nga comme ñoom. Waaw, nouveau député. Wut mbalaa mu kiir laay, mais taxul mu am kiir laay. Xaw ma lu ko fi tax a dugg, xaw ma dañuy testé seen gàllaaj, xaw ma, mais fii moom comme dugg nañ, amul benn problème. Danañ jël suñu temps ci dëkk bi, parce que problème bi nag yi fi am, dossier yi fi amoon yëpp, Macky Sall man ci teg tànkam, parce que bul fàtte ne 25 personnes yi ñu doon topp ci CREI yi, ñu doon topp ci CREI, même bu ñëwul te ko. Bon, damay wax ne état intérêt la am, te Maroc intérêt yi mu am, li Sénégal def, li Macky Sall, li may wax nag mën naa am sax Macky Sall tuxu dem beneen dëkk, moo tax, mais naa ko wax rek, maanaam intérêt yi Sénégal am Maroc, xaw ma yi Maroc am Sénégal, yi Sénégal am Maroc, yi Maroc am Sénégal ko ëpp fuuf. Te benn jëmm yaakaaruma mu jaral Marocain yi ñoom ñuy perte loolu. Te de Macky Sall teg ko ci yoon, jar na intérêt yi dox suñ diggante Maroc laa wax de, nga xam ne moo ci ëpp intérêt foofu, ñu teg ko ci taal. Beneen bi mooy du jafe. Xamoon nga Alkaali Cissé, ancien député Parti démocratique Sénégal. Est-ce que xam nga Maroc la dem di faju? Saoudien yi porté woon ko plainte, def seen mandat d'arrêt di ko wër, Sénégal joxu leen ko woon su Wàdd ba Macky Sall. Waa ji dem Maroc di faju, ñu teg ko fa loxo, parce que doomu ñim am lanteel ñëw nañ, njiitu maanaam réewu Maroc livré Alkaali Cissé. Ki mën a def loolu mën naa livrer Sénégal Macky Sall boo xam ne doomu Sénégal la, président Sénégal bu ñu soxla. Moo tax yii ñuy wax nii yëpp, te nag dara du yëngu. Parquet financier bi ma nga ca tribunal bële nga xam ne moom la ñu def, heureusement nga xam ne ma nga ca corniche ba, mën nañoo def ay activités. Teewut ñi nekk ministère de l'Agriculture wala ñi nekk ci beneen liggéey, Sénégalais yi nekk ci seen liggéey, justice yi def liggéeyam. Xanaa presse bi mu intéressé wala ñeneen ñi mu intéressé ñoo ciy dem, parce que problème bi mooy gis nga Sénégal fii la ñu war a jaare ñi ñu dénk, xam ne ku ci laal dërëm, muy tey, muy déwén, muy déwén jéeg, da nga ko layoo.
Am na solo.
Muy Samuel boo xam ne wóolu na boppam. Traversé Macky Sall, jàpp ne maanaam la ko mayoon mu traversé régime mu Macky Sall.
Mais sa loxo mbir mi ngi ci loxol yoon.
Waaw, dama ne.
Yoon atteegul.
Waaw, déet.
Woolu nañ ko.
Waaw, mais Waxuma lii de.
Pour 8 milliards. Waaw.
La woon la woon ca CREI yi laay wax ak yeneen dossier ak yeneen yi fi am.
yeneen dossier Léegi ma def
Mais dama ne la ko rawale woon ba mu mujj mujjul fenn naax saay. Mu mujj dugg ci gouvernement kee. Parce que sentiment d'impunité boobu ñuy am mooy tax.
Mais jusqu'à présent il est présumé innocent.
Waaw, non, dama ne.
Waaw.
Mu lañ ko loola kat, il était présumé innocent.
Ba tey condamné gunu ko, atte gunu ko.
mais dañoo waaye dama ne Mais dañoo pare.
Foog nu d'accord ci tamit ça.
Waaw, dama ne Waaw, dama ne.
Waaw.
Loolu bañ ko ciy teg. Kañ nañ fa tege Karim Wade, mu mujj di balaxal ma daal lëngoog Macky Sall ba mën a defaat yeneen i projet wala yooyu. Loolu laay fustiger man.
Man daal am na leen lu ma ci bëgg a yokk.
Mais pour des précisions, ñu fàttali leen, centrale West African Energy nekk na la plus grande centrale en cycle combiné au gaz du Sénégal et d'une capacité de 366 mégawatts et représente 25 %, yéen ñu ñuy teewlu, de la puissance installée au Sénégal. Avec un coût total de 283 milliards de francs CFA, cette centrale est financée à 100 % par des privés nationaux regroupés en un Waaw.
Kon mujj naa yegg 280.
Loolu dama ko bëggoon Loolu yëpp dama ko ci
yokk. Mooy lii, dañ naan la dañ naan la building administratif 19 milliards. Waaw, non, déedéet, dama lay wax ne la problème mu Macky Sall mooy lii: dañuy ñëw ne la building administration c'est 19 milliards, mu grimpé bëgg a romb 50 milliards. Ñu ñëw ne la TER 562 milliards, ñu mujj yegg plus de 1000 milliards. Ñu bëgg la wax naan la lii nangam Ila Touba nangam, mu grimpé. Problème Macky Sall c'est lii. Moo tax lii dafa mat a leeral. Te biñ koy teg, 240 milliards lañ tegoon suñ loxo. Lii rek déjà scandale la. Xam nga, ñun bi ñu yëngalee affaire yi ba wax Mouhamed Thialis bi nekk ci mbir mi. Daal koy citer nommément.
Dama bëgg
Mooy les Turquie. Non, pour ma daaneel foofu. Les Turquie. Xam nga, dañoo mujj approché kilifa gi may wax nii. Wax ko ne ko duñ ci dara, même waa ji sax mi ngi leen yoreel xaalis wala nangam nangam, ci loo xam ne ni dafay war a jege 60 millions d'euros. Moo tax man ma jàppoon ne, mais comme mi ngi ci loxol yoon, yeneen dossiers yi nañ ci xaar ba dugg ci, jarul ma ciy xuus.
Léegi nag, sénégalais ñu bàyyi xel ni maanaam projet bi Senelec da ci am taxawaay, parce que c'est un projet entièrement développé par des promoteurs sénégalais, ay doomi réew mi di ay hommes d'affaires. Ñoom ñoo amee projet bi, waaye nag ànd kook Senelec. La ci yokk mooy société bi dañ ko taxawaloon, comme ni ma ko waxee léegi ci ubbi bi, ngir jéem a xool naka la ñuy renforcer sunu maanaam, parce que coowal électricité bi, parce que ça loolu tamit dinañ ko poser débat. Sénégal manqué wul naaj, manqué wul ndox. Naka la ñuy mën a fay yenn somme yi ci wàllu électricité? Naka la ñuy def ba ñun ba ñuy am yenn jafe-jafe ci wàllu courant? Parce que au delà de teg loxo gi ñu teg loxo Samuel Sarr nii di ko déglu, parce que ba tey neewaguñu jàpp nañ ko wala nekk na position de garde à vue, section de recherche bi mu wàccee aéroport international Blaise Diagne teg nañ ko loxo, woolu ko ngir déglu ko, mu indi moom version des faits ci 8 milliards yi nga xamante ni mbokk yi jàpp nañ ni réer na, nekk na un trou. Parce que tamit kilifa yi nga xamante ni ñoom ñoo nekkoon des associés bokk ci projet bi, ñoom dañoo gis benn trou woo xamante ni affaire bi jaaxal na leen. Ba tax na nag moom Samuel Sarr li mu défendre boppam waxtu wi ñu toll nii ci laa bëgg dikkat laataa may delloo sa wolof kaddu gi, ñu tëj chapitre arrestation Samuel Sarr bi. Samuel Sarr nee na, ma dikk ci, c'est important. Voilà, kon dinaa ci dikkaat léegi pour beaucoup plus de précision par rapport ak document yi ma yor. Ma bàyyi la saa nga Waaw, c'est bon, c'est bon, c'est bon.
Dama bëggoon rek.
Donc Samuel Sarr jàpp na ni fonds yi nga xamante ni moom la ñu wax ni am na trou 8 milliards yi te ñu ko ciy tuumaal, bëgg xam fan la jaar, parce que moom moo amee woon charge projet bi. Nee na daf ko déposé ci compte maanaam West African Energy, jaarale ko ci société Ndar Énergie, et tamit lu mu moom la légitimement, et tamit cet argent représente le paiement de services rendus à Ndar Énergie dans le cadre d'un contrat de prestation.
Xam nga, maa ngi yónnee Ismaïla benn document. Parce que dañ ci liggéey au niveau de Clair Vision, gindi askan wi bu serviteur, parce que man depuis 2016 ñi ngi ànd ci yu bari. Dañu defoon jël benn salle Harmattan, liggéey bi ñu ci def ñu gaaral ko. Dama ko bëggoon rek, xam naa son bi laa bëgg yow nga xam li tax Sénégal problème yi ngay wax nii, li tax muy am Sénégal, parce que dafa c'est très important sénégalais yi xam lan moo tax seen alal.
Parce que Sénégal xamuñu woon ne centralu Sendou Senelec moomu ko, ay producteurs indépendants ñoo koy jaay courant, ñoo ko moom. Senelec di leen fay ay milliards at bu nekk. Sénégal, est-ce que xamoon ngeen ne centralu Tobène Senelec moomu ko?
Boobu 40 milliards.
Ay producteurs indépendants, ay étrangers ñoo ko moom, lëkkaloo ci ak ay sénégalais di produire courant di ko jaay Senelec. Sénégal, est-ce que xam ngeen ne centralu Kahone Senelec nekkate moomu ko? Ay producteurs indépendants ñoo ci produire courant di ko jaay Senelec, te ñu ci bëri ay étrangers la làq ci gannaaw.
Ak ay anciens directeurs ak anciens ministres de l'énergie du Sénégal. Sénégal, est-ce que xamoon ngeen ne centrale solaire yi nga xam ne ñëpp dañ ci kontaanoon, Macky Sall inauguré ko, nekkate ay tubaab ak sénégalais ñoo lëkkaloo, état bi jox leen suñu 100 hectares, ñu lal ci seen panneau solaire di ñu ko jaay, état bi di leen fay lu tolloog 72 milliards at bu nekk?
Vous nous ferez le
Tey jii li waral waxtaan bi mooy Senelec ci 100 yu nekk ci li muy jox ci courant, 26 bi lay produire.
Yéene naa leen ko.
84 yëpp da koy jënd ci ay producteurs indépendants, muy 451 milliards at bu nekk. Léegi nag gis ngeen centrale West Africa Energy bi nga xam ne Samuel Sarr ak Ahmed Thialik mii Ousmane Sonko recevoir woon ba ma yëglu ci, ñoom ñoo ko créé. Coris Bank mu ngi leen financé encore, Coris Bank ci 230 milliards.
Parce que lii li ci am solo mooy li ngay
Léegi dama bëgg comme internautes yi lay suivre pour ñu tëj chapitre arrestation Samuel Sarr bi. Defe naa li ci woon essentiel wax nañ ko, nga dollil ñu chapitre bi lii ñu teewlu ni te bokk internet yi déglu ko, lan la ak it lan nga ci bëgg leer.
Voilà, xam nga dañ fi am Macky Sall dañ fi wax benn yoon, du ñaar du ñett. Ay centrale solaire yoo xam ne dañu ko inauguré. Sénégalais yëpp jàpp ne Sénégal dañu dugg ci énergie verte ak ay centrale éolienne yoo xam ne Macky Sall daf ko inauguré. Ba tey ñu jàpp ne dañu dugg ci énergie verte, maanaam Sénégal courant day wàññeeku. Malgré yi may wax ni def nañ ko ba pare de, bu bii nii ñuy wax nii mooy bu West African Energy moo mujj, teewul courant bi ci la yokk moment bi ñu defee lii. Te loolu ay producteurs indépendants la ñu jël. Tey courant, xam nga Sonko ci meeting bi muy bi mu am na benn meeting bu mu koy wax, mu ne dañuy yegg foo xam ne de 40 à 60 francs diggante bi fa lañ bëgg a yóbbu njëgu courant Sénégal. 30 francs sax mën na ko nekk, 30 francs sax mën na ko moyen, mais norme UEMOA nga sañut a jaay lu yées 30 francs parce que du baax ci Mali, du baax ci yeneen dëkk, du baax, du baax, du baax. Sénégal am naaj wudul jeex. Malgré lii ñuy ñëw di ñu tegal ay centrale solaire wala powership comme bateau bi nga xam ne moom la ñu Turquie lebal, ñu ciy fay xaalis bu dul jeex. Chaque année Senelec dana fay ci courant ñooñu lu ci ëpp lu ëpp 400 milliards. Te alors que bu ñu defaroon tey loolu noonu 400 milliards at mu jot, yow nga am centrale solaire boo xam ne yaa ngi ko war a defar, mu waroon ñu coûter 240 milliards. Wax nga ko sànq nee nga 285 milliards, mais 240 milliards moyen même sax mënoon na nekk. Senelec loolu bu ko mënee liggéeyal boppam, état Sénégal, man xam nga tey mënoon naa lu mel ni BRT, ñu woo ci ay doomu Sénégal ne leen ngeen ñëw jàpp ci, wala TER bi wala yu demee noonu. Mais kër centrale Senelec soxlawul, même bu doon da nga naan ma ay doomu Sénégal ñoo ko defar, soxlawul, parce que ñun état Sénégal mën nañ ko defaral suñu bopp. Loolu nag buñ ko defee mooy nekkul rek lu ñu def nii, parce que dafa am xaalis buñ ci mën a teq boo xam ne suñ ko ci tequl woon ñoom ñooñu defal ko suñ bopp, te loolu sonaluñu. Parce que li nga mën a def tey mu mën a jaar par offre spontanée, comme li nga xam ne mooy dossier ASER, parce que offre spontanée mooy yow da nga ñëw, nekkul ci budget bi, nekkul woon lu ñu programme pour lu ñu prévoir, parce que pour mu nekk offre spontanée mooy da ngay ñëw yow nga trouver benn affaire ne Sénégal kat gis naa ne ñoom ni ñuy liggéeyee nar naa metti te mën nañoo liggéey lu gën a am solo, mën na maa defar benn centrale wala benn bassin de rotation boo xam ne amal na réew mi njariñ. Pour offre spontanée bi ñu jox la ko, dañuy xool ba nga xam ne bokkul woon ci lu ñu budget Sénégal, lu ñu programmé ci liggéey yi Sénégal wala liggéey. Beneen loolu moo ci jiitu. Beneen bi ci topp, ñu ne la boo ko defee kat 20% yi da nga ko jox, maanaam da nga ko sous-traité. Bi ci des, waaw, ginnaaw nag boo waxee ne xaalis bi mën nga ko trouver ba mu tege, bu boobaa ci ngay mën a jaar par offre spontanée. Mais Macky Sall dañuy gis ne yu mel ni daf koy def ak ay gaayam ci ginnaaw, di leen may xaalis, te alors que buñ jëloon lu ñu teg ci table ji, lu ñu war a sóoraale Sénégal, lu ñu war a sóoraale ci budget Sénégal la, parce que développement Sénégal lay laaj, ñu teg ko woo ay experts. Buñ ko doon def sax kenn ku nekk soumissionné, buñ xoolee ne ci yow la yàlla ñu jox la ko. Mais da ngay jékki-jékki rek ñu ne diw jox nañ ko marché tel parce que marocain la, wala diw jox nañ ko marché tel parce que même bu dee sénégalais wala nangam nangam. Loolu lan mooy nekk ci ginnaaw? Mooy tax nga jékki-jékki gis ministre milliardaire. Mooy tax nga jékki-jékki ñu ne la gis nañ compte boo xam ne 1000 milliards mi ngi ci, kenn ku nekk di dar sa gémmiñ.
Jàpp ne loolu mënul nekk, mais lu raw loolu sax mën na nekk Sénégal.
Ok, donc defe naa dañuy jeexal actualité bi ak chantier prioritaire yi nga xamante ni ñu ngi koy séntu ci Assemblée nationale bu bees bi. Parce que dafa bëri ay scandale yi fi yàgg am. Te jàpp nañ ni yii dossier yëpp nga xamante ni parquet financier bi tey pôle judiciaire bi amee ko, mën naa ñàkk ak régime bu bees bi. Ñu jëm ci Sénégal boo xamante ni dañuy jëm ci benn bonne gouvernance. Voilà, donc tey lan moo ci sa xalaat ak sa gis-gis ci chantier prioritaire yi nga xamante ne tey jii nii assemblée bu bees bi, bu yees bi, mun nañu ko jàppale pour que réew mi enfin ñu mën a amal? Parce que déjà xam naa di nga ma ci wax sa xalaat. Parce que démb coow nañ ko, coowal ASER bi, am na sortie boo xam ne moom directeur bi def na ko, jàppul ni fond dossier bi àgg nañ ci débouté bi ñuy wax naan ak ni ko presse bi xëy na la mu jàpp ni nañu ko fësalee demeewul noonu. Bu fekkee am na loo ci xalaat, ñu ngi la koy laaj laataa ñuy tëj ak chantier prioritaire yi nga xamante ne Assemblée nationale bi ñu ngi leen ci séntu pour luy jëmale réew mi kanam, ndax gaa yaa ngi naan jox nañ leen législatif, jox leen exécutif, jox leen exécutif, jox leen législatif.